Sama waa ji.
Ana Abi Ndiaye. Ana Abi Ndiaye. Abi ma saf. Abi ma ñuluk. Dégg nga Abi Ndiaye. Ana dada bi.
Mani.
Séeri Samba.
Mani.
Kani.
Daqaara saf. Ak ñetta tuub. Kaani saful dara. Daqaara saf. Ak ñetta tuub. Kaani saful dara. Ay. Delloo fa sab loxo fa nga wokk foofoo neex bu ko bàyyi foofooy xasan. Ah. Xaara saf ak ñetta tuub. Kaani saful dara.
Mani. Cey Abi Ndiaye. Xoolal ma lii. Ana ay dada. Ana Abi Ndiaye. Ana dada mi. Mani buur a baax. Ay buur a gore. Rab da pax ca pax. Rab ca pax ca pax. Rab ca pax ca pax. Rab ca pax rab ca pax rab ca pax rab ca pax. Taas ba. Gisan.
Eh, sama raaji foo ko ana sama raaji.
Yow looy daw?
Raaju tooy ji wala joow ji.
Xanaa daa mujj saf kaani. Affronté ko.
Affronté kan?
Looy daw? Sama raaji bul um xiin gi.
Umuma xiin.
Xam nga ne fu mu toll ci raa da nga ko war a jox.
Xanaa booy daw ba gis gan sa kër nga mën a agsi.
Affronté ko laa wax.
Waaye man xoolal, bàyyil wax ci ni may def, xam naa ko, nañ dem. Asalaamaaleykum.
Salaamualeykum.
Waaye ni ngeen duggee xumb na de.
Te dagan.
Wallaay wallaay.
Am nga fi gan de.
Te dagan. Laa ilaaha illallah.
Njaay, am nga fi gan de sa ginnaaw.
Gan gan?
Ki toog.
Kii nii?
Waaw, lay seet.
Ku muy seet?
Ah.
Dañoo na ma de.
Samba Baye, nga ne xàmme woon.
Si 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 si. Si.
Nga ne xàmme woon. Ngay mel ni mbonaan.
Baba monaata xam la ca géej ba moom may ruur ba ca ban ba.
Fais chier.
Ba ca ban ba.
Ma sœur, je ne te connais pas.
Yow jeeg bu ne faaj daagoo fa mu jóge ñëw ba ci sa biir kër ne faax toog Samba Kumba Njaay laay seet, xam nga ma nga ne xamuma ko. Kii xam nga ko.
Abi Diagne, xam nga lu ma lay yëgal? Jigéen day yem place am.
Comme xàmme woo ma. Werante xuuxaan tekki tubay, xanaa lii moom xàmme nga ko.
Sunu cuub baa ngi nii. Sunu cuub ba.
Samba.
Gis nga buur, boo ma moytu dama lu leen la. Munoo bàyyi chauffeur fumisterie yi ngay def. Ma sœur, lii lan la? Xam nga li ngay def nii, c'est de la provocation. Ñëw nga sama kër ne ma ndax xam naa la. Du dëgg buur?
Déet, buur kay bu ko ci boole. Buur kay dimbali ko rek.
Ñëw nga sama kër ne ma ndax xam naa la.
Moo ma nangoo xam. Waaye nag lenn rek laa lay xamal. Gis nga yow, yàq nga ko. Gis nga borom ndey ju liggéey bu naree fande dibi lay reere. Man sama ndey daa liggéey. Dama la doon testé rek. Musuma am jëkkër bay am benn, ñaar ba ñett bay sëy, musul am. Xam nga loo ma toppee woon bii. Gis nga bii ak jëmm ji ñàkk nga ko bis ni ki tey.
Ak bee. Ak bee. Bii ak bee.
Waxtaan bi de daa bokk.
Xam nga ne jamono ji yàqu na, lii kenn mësu koo gis. Lii ah moo tax it woykat wu mag wax na ko, nit ku lay wut jéem jéem jotu la, dana seet fi nga gën a jege ba jaar fa yàqal la. Man yéen laa am, yéenay sama turum tàcc, yéenay sama laccum laccum, mënuma am ku leen gën. Ah buur.
Ah déet kay, ba koo lekk yàbbi ma man.
Ah.
Waaw.
Ah.
Gis nga kuy naan di nëbbu, boo màndee feeñ.
Surtout nag boo naanee sum-sum.
Samba Kumba Njaay, yaay Omar man na ma amul woon lu dul benn nag, jaay ko jënde ko mbalka di ko wëggee picc yi, waaye li ci kanam rawuti bët.
Yow nag ba ma la xamee ba léegi yaa ngi doogaa wax dëgg.
Man maa daa ñàkk.
Yow yaa ñàkk jom, dooru sax yow sa ñaari jeeg yu ne faaj mënoo ci ñoom dara, nga naan dangay doxaani. Yaa yey daw, waaye li ñu dëgg du yàgg.
Waaye kii bu def nii, bu jaar sama kaw ndax lay dina la. Waaye kii bu def nii, waaye da ngaa ñàkk fayda waay. Teggi ma
Oui ba.
Wuy ma ci.
Oui ba. Sama la mere waay yow.
Ci lan ba mere ci lan?
Depuis setul.
Nga ni?
Depuis setul sama git ki kin ke tranquille gi rek nga fa bàyyi paa ba nga teg. Te ñu xam ne da ngaa noloon na.
Xoolal.
Wuy ma, kaay ñu def yëfi ndaanaan. Defal nii, dimbali ma rek, xaaral rek.
Defal ndànk, defal ndànk rek. Ma ñuul ànd ak moom, nga weex ànd ak moom.